Defee mooy moo doy waar, mooy sa Cees kaay, benn waay boo xam te ni benn tailleur boo xam ne dañ koo jàpp. Tailleur ba nag, biñ ko jàppee, dañoo li ko waral moom mooy benn soxna soo xam te ni da doon faral di séq ak moom, ba ndaw sa daal di ko mujjee kon boole, ndax ni mu ko doon chantage. Ndaw sa nag soxna jàmbur la, jabari jàmbur.
Comme ni nga ko waxee, bii moom du mbiru présumé homosexuel.
Déedéet.
Beneen prédateur sexuel aussi.
Prédateur la rek, waaye moom dafa bokkul ak ñële. Moom bu normal bi la, waaye fa mu ko jaaralee moo normalul.
Histoire de mœurs la. Man réew mi daal, réew mi, est-ce que duñu ko ndëppal benn yoon?
Yéeme na de.
Wala nu sang dëkk bi, raxas ko bu mu set. Parce que réew moo xam ne à chaque fois genre yi dafay am. Histoire bi mi ngi xewee fële ca quartier Darou Salaam bu Thiès. Bijou, quartier Darou Salaam du quartier ñoom kii, ñoom Daaru Jigal. Daaru Jigal daa mel ni quartier Darou Salaam bu Thiès la dëkk de.
Fa la dëkk.
Fa la dëkk de. Daaru seen quartier am na
quartier ba la fa xew yéeme na.
Voilà, mbir mi mbir adultère la. Maanaam am jëkkër.
Am far.
Am far. Dafa am benn tailleur bu doon séq ak une dame mariée. Ñoom nag seen coow mi ngi daal di door ci ab plainte bu soxna ci def. Plainte boobu mi ngi toppee waa ji menace ak diffusion de données intimes. Loolu la soxna si doon toppee waa ji.
Données intime bu ndaw si.
Exactement.
La ko góor ki bëggoon a tasaare daal.
Voilà, soxna si mi ngi wuyoo si turu AS, dëkk foofule ca quartier Daaru Salaam. Tuuma yi nag daf ko jël teg ko ci tailleur bi di wuyoo si turu PD Ndaw. Bi mu demee ak enquêteurs yi, wax na leen, mais nanguwul toj yax bi.
Ndaw si.
Waaw, nanguwul toj yax bi. Par rapport ak plainte bi nga xam ni def na ko. Bi nu ubbee ab enquête ci mbir mi, danoo xam ni ndaw si dafa amaloon une relation adultérine ak tailleur bii di PD Ndaw. Maanaam ndaw si dafa am jëkkëram ba ko ca kër ga, mais aussi tailleur bii di tailleur Ndaw faram la woon, te def nañu ab diir ñoom ñaar.
Dañ naan nekk.
Na daan nekk. Soxna si da daan dem kër ki nga xam ne nag moo di tailleur bi. Bu fa demee, moom nag daan na séq ak waa ji, mais xamul woon ni waa ji ma ngi koy filmer. Tailleur bi nag, xam naa bi mu demee ba mbir mi neex, soxna si bëgg arrêté, waa ji bañ. Maanaam ñoom ñaar daal nekkal nañ ko ci.
Ñam naa ko, neex na, dootuma ko bàyyi.
Looloo dal tailleur bi nag. Léegi bi soxna si bëggee arrêté, ñoom lu ñuy def, waa ji bañ, menacé ko ni ko soo arrêté dinaa jël vidéo yi envoyé ko sa jëkkër. Ndaw si tiit. Continuer di séq ak moom.
Da doon bañ mu ñu suturam.
Voilà, léegi bi mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, dafa ne leen kii maa ngi séq ak moom, mais defuma ko sama teeyaayu bakkan. Mu ne enquêteurs yi kii su ma demee këram, à chaque fois su ma demee këram dina ma jox boisson, su ma naanee boisson boobu dinaa nelaw, su ma yeewoo si laay sentir ni kii séq na ak man. Ndaw say wax loolu de. Bi nu defee li nga xam ne nag moom mooy bi takkader yi wàccee ca kër tailleur bi. Tailleur bi nga dëkk quartier Nimzat.
Te Cees kaay.
Ca Thiès kaay. 11 avril bii di ñëw la war a am lu tolloog ci 44 ans.
Magum jëmm la.
Très bien. Bi nu defee perquisition foofu la ca këram pour xool li ndaw si di wax ndax dëgg la, dañ fa fekk benn mbuus bu am lu weex.
Mu am pën
pëndëx bu weex, waaw. Après perquisition boobu am na leneen lu nu teg loxo, lu ci mel ni neuf disques durs externe ak benn clé USB. Yemuñu foofu de, teg nañu loxo benn unité centrale ak benn ordinateur portable.
Bu waaji.
Bu waaji.
Tailleur bi.
Exactement. Bi nu saisiré li nga xam ne nag moo di sachet boobu am poudre bu weex.
Nu jàpp ni li ab drogue dure la. Nu exploité li nga xam ne nag moo di li nekk ci disque dur bi ak ci clé yi. Ndekete foofu waa ji ab tonu vidéo la yor, dugal ko foofu.
Bàyyi li ngay wax.
Waaw, maa la Déedéet, maa ngi ñëw, pareegu ma.
Vidéo wu ndaw si kese?
Waa ji it buñ paree nañ ko àll Sénégalais yi.
Ba lu ñuy jël si seen wàll. Ah, bu dee bu ndaw si kese, nan lañ koy aale Sénégalais?
Bi nu
Yeggalil ma déglu koon, xëy na am na suite.
Bi nu saytoo bu baax a baax li nga xam ne nag moo di disque dur yooyu, dañ faa fekk vidéo moom ak ndaw si, vidéo yu bari, ndaw si ak tailleur bi.
Moom ndaw si.
Waaw, loolu benn disque bi la. Nu continué waat seeni investigation, yemaat ci yeneen disque dur. Disque dur yooyu, ban ko ubbee, lan fa fekk ci ay vidéo ëpp na ay centaine wala ëpp na centaine. Te bii paa du moom ak ndaw si, mais ak yeneen jigéen la.
Laay, kon am na ndaw si am na ay moroom.
Ndaw si am na ay moroom.
Am na ay wujj.
Waaw, yemuñu ci loolu de, mais aussi fekk nañ fa ay film pornographique.
Subhanallah.
Bi nu laajee Pee Ndaw ci mbir mi, dafa ni lii ay vidéo la yoo xam ni pour mu koy seetaan la, à usage personnel.
Ah, moom daal moo ko yor noonu.
Waaw, maanaam bu demee voilà, bu demee dagga ñaw defar li nga xam ne nag moo di bouton yi ba yaram bi tàng, day dem taal télé bi, tëdd jàkkaarloog mbir yi.
boppam, bànneexu Ci.
Bi enquêteurs yi jëlee poudre bi jébbal ko pour nu def si li nga xam ne nag moo di ab analyse, si na nu xamal ni poudre blanche boobu toll ci 40 grammes, dañ ko testé positif, mu nekk lu ñuy wax amphétamine, maanaam ab drogue la.
Baat moom la daan capp si boisson ndaw si, mu naan ko nelaw.
Exactement, noonu la doon def.
Mais yeneen jigéen ñi nag dañoo am jëkkër wala ay femme?
Foofu nag révélé wul ndax ñeneen ñi am nañ jëkkër wala. Mais daal si gàttal, tailleur bi pour mu séq ak ndaw si, daf koy jox boisson mu naan, bu naanee tëdd nelaw.
Moom tamit lu mu fa doon def?
Moo jaaxal ñëpp. Et ensuite problème mooy nan ngay amee jëkkër ba pare di am far.
Am far ba pare dem fa di fay naan boisson.
Mi ngi noonu.
Te moom daa mel ni bëggul génn ci sëy bi de, ndax li tax ñu chantage ka mu toog.
Léegi nag Waaw, xam nga foofu.
Waaw.
Dafa dem ba ca biir, xam naa ni xelam yedd ko, mu woote yar bi ni ko dama bëgg arrêté. Waaye ñu ko déedéet, dama ñamalu neex pare bëgg ma fi bàyyi dem si yoon.
Ah Déet, wax dëgg yàlla Waaw, neex neexut a bàyyi de, waaye.
Du ko nangu. Waaw, mu génnee vidéo yi. Ne ko xoolal.
Tàmm lu bon baaxul.
Waaw, mu génnee vidéo yi ne ko xoolal, bu ma bàyyi sa jëkkër laa koy yónnee. Ndaw si ni ko kon nan continuer mu neex. Bi ndaw si demee nag ba sonn, xam ni kii ab objet sexuel la nar a doon, mu dem porter ji plainte. Bu mu fa demee nag da doon layam layami, nangul wax mu leer.
Ah, jëkkër ji dina ko yëg de toutes les façons.
Ah, bien sûr. Waaye daal caméra am la jëloon làq ko ci biir, ku fa dugg la mu seq ak yow yëpp caméra bi jël na ko.
Def lu bon baaxul de.
Waaw, léegi nag fii la réew mi toll. Réew moo xam ni góor ak góor ay seq seen biir, jigéen ak jigéen seq seen biir.
Am jëkkër am far.
Am jëkkër am far.
Pédophilie.
Fi mel ni réew mi war nañ ko cuubaat de. Waaw.
Am na lu ñu war a jubbantiwaat ci réew mi de.
Waaw.
Jub jubal jubbanti bi du yem ci institution yi rek.
Ay, doy na waar de.
Ci kër yeeg, koñ yeeg, ruq yeeg, ruq-ruqaat yeeg.
Fii kay fépp waa ji de lii la def lii. Kooku loolu mooy histoire ñi am ki am jëkkër ak ki am far, dëkk fële ca quartier Daaru Salaam bu Thiès.
Ak li nekk ci loxo l'enquêteur yi.
Li waaw, disque dur, neuf disque dur, waaye daa mën a jënd sax.
Gàcce bu gudd beeg bu gàtt beeg la yëpp la ñu boole daal joxe.
Lépp.
Ndax lam doon bañ mu jege am na.
Waaw.
Finalement.
Neuf disque dur dañu fekk ci waa ji, benn clé USB, te disque yooyu yëpp buñ ko saytoo, ka muy seqal bokkul ak sa morom.
Ku nekk lay seqal daal moom.
Ku nekk.
Kenn xamul ndax ay borom jëkkër lañ.
Voilà, kii day dugg Génn, kële dugg, kee dugg, moom daal dorogam la yor.
wala am nañ.
Bu la proposé nga bañ, musooy xuyee yëngal jox la nga naan.
Xamee yow lan ngay toog bay naan ndax?
Ak lay wuti néegu jàmbur sax.
Loolu loo fay ut bay dem di naan? Problème bi moom mooy yow la nga fay uti ji.
Ah, lii Kii gàcce gii de.
Ba naan. Ah, yéeme na de.
Ma xamul loo fay uti bay naan ay drogue.
Waaye tailleur bi Tailleur bi bon na de.
wala naan boisson. Toog ràcc wax waxtaan. Am na ko fi posé léegi, nee na ba buy jël mesure la wala c'est compliqué de. C'est que jël mesure nag dafa xaw a doy waar de. Histoire jël mesure lu nekkaa ngi ci biir.
Mooy la déet de, yéeme na de mbir mi de, nii la demee. Lii moo xew fële ca Thiès.
Ca Thiès.
Waaye dara moom caméra am la teg moom.
Ah, ñu woo après daaw da mu gën ñu toppal bu dee koñam la ñu xool ba xam.
Daaru Salaam la dëkk. Lii kay foog daaw da toppal na ko, lijjantil na ko.
En tout cas.
Ñu xam ne mbir mi demee.
Ñu xool ni ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan jamono ji, bëgg nañu xam mbir yi ni muy demee. Commentaire yi bari na. Billaay, yenn saa yi da ngay bëgg sax doo réer parce que tellement que bon bon lii dafa bàyyi.
Wallaay wallaay, doo comprendre sax.
Ah, espérons que bu ñuy woor daal dinañu kaa yëpp dinañu féete ginnaaw.
Ah.
Ba koor gi jeex.
Am na rafet na njort.
Waaw, ñu jéem a évacuer kaa yi balaa koor gi.
Dëgg Yàlla, ni ko wax dëgg Yàlla, lii kay.
Doy na waar de.
Kaay kay foog mu jàll.
Non, kaa yi faut ñu gaaw évacuer ko mu jàll. Merci beaucoup ñi nga xam te ni ñoo ñuy suivre boobu ba léegi. Ki nga xam ne moom mooy Adama John, ñu ngi koy nuyu, Adama Sayid John, ziar nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi kon gis li nga xam ne moo di commentaire yi. Mame Dior, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.